الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 77eel bi, muy numéro 77 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ci waxtaan wi weesu ñi ngi woon ci weeru ko, ci koor ak ngëneel yi ci nekk. Woor dafa gën a bokk ci jaamu Yàlla yi Yàlla gën a sopp. Looloo tax dafa am saxaaba bu tudd Abu Umama. Moom Abu Umama moomu dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: tegtal ma jëf joo xam ne dama ciy dugge àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maa ngi lay dénk woor, ndax amul lu mel ne moom. Ci beneen xadis ba dane ko: digal ma jëf joo xam ne Yàlla dana ma ci jariñ. Mu ne ko: maa ngi lay dénk woor, ndax amul lu mel ne moom. Abu Umama ki nettali xadis bi wax ne bëccëg moom sawara kenn daawu ko gis ci këram lu dul bu dee ne gan dafa wàcc, maanaam kenn daawu fa gis saxaar lu dul bu dee ne gan dafa wàcc, maanaam du taal cin, ndax dañuy woor rek ñoom. Nga xam ne moom yoonu àjjanaam bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maa ngi la ciy dénk woor, amul lu mel ne moom, mu daal di jël woor def ko jaamu yàllaam, di woor rek. Donte nag nit loo woor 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 moom dafa am ay bis yoo xam ne dañuy aaye ku ko woor, lu mel ne bisu Tabaski ak bisu korite, yooyu bis dañ ko aaye ku ko woor. Bokk na ci ngëneelal woor ba tey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku woor ab bis ci yoonu Yàlla dañ koy soreele sawara luy tolloog 100 at. Ci beneen xadis mu ne ku woor bis ci yoonu Yàlla, Yàlla dana soreele kanamam ci sawara luy tolloog 100 nawet, 70 nawet. Waxaat ne ku woor ab bis ci yoonu Yàlla, Yàlla day def digganteem ak sawara am pax moo xam ne mi ngi toll ne diggante asamaan ak suuf. Loolu mooy ndeke kon woor day tax nit ki di sori sawara. Bu dee ne bis boo woor rek sori nañ la sawara te loo xam ne doxub 100 at la. Kooku kon kiy bari lu muy woor mi ngi sori sawara dëgg. Kon ndeke ku bëgg a mucc ci sawara bokk na ca yoon yu gaaw ya mooy ngay bari looy woor. Di woor weeru koor, boo paree nag di woor yeneen bis yi nga xam ne dañoo sopp ku ko woor, mooy fexe ba sag woor di bari. Te woor moom dafa nekk loo xam ne nit ki bu ci tàggatoo ba miin ko day daal di doon jaamu Yàlla gu yomb. Boo ko miinagul nag mën nay metti, waaye boo ko demee ba tàmmal ko saw yaram, daanaka bis bi ngay woor sax moo lay gënal bis boo wóorul, ndax saw yaram daf koy tàmm. Léeg-léeg nga gis sax nit koo xam ne dafay tàmm woor ba nga xam ne bis bi mu wóorul sax tem mu fàttee añ, ndax day jàpp ne dafa woor, ndax yaram wee koy tàmm. Nit moom lu sa yaram tàmm rek mu yomb ci yow. Donte nag léeg-léeg nit di liggéey ay xeetu liggéey yoo xam ne moom pour muy woor day daal di da koy indil ay jafe-jafe, ndax day tax muy manqué kàttan, wala boog nit yore ay feebar yoo xam ne bu dee day woor da koy indil ay jafe-jafe. Kooka moom na xool ci yeneen jaamu Yàlla yi nga xam ne mën na koy def te du ko indil ay lor. Waaye koo xam ne Yàlla may na la wér gi yaram ba nga xam ne attan nga woor te du la wàññi dara, ba pare it fegal la yenn liggéey ya nga xam ne daanaka maanaam yow naaj wi doo ci faral di nekk lu bari, wala boog sa liggéey laajul yenn effort yi nga xam ne boo wooree def ko day metti. Masalan ki nga xam ne Yàlla dafa def liggéeyu bureau la yor, wala boog liggéeyam daal laajul yenn coono yi, ci ker gi lay nekk, masalan day jaay ñëw rek toog, te fi muy nekk it xaw naa sedd, am nay ventilateur wala am na climatiseur wala yu mel noonu. Ah, kooku nag na xam ne buntu woor day buntu la boo xam ne ku ko Yàlla ubbil, ubbil na la nag ay ngëneel yu rëy rëy rëy. Xam nga ne lii rek ku xam ne mi ngi ci woor booba nag dana jar nga ciy góorgóorlu. Mooy bis boo woor bu ne Yàlla sorel na la sawara 100 at, loo xam ne boo ko doon dox 100 at la. Te sawara moom képp ku ca mucc mooy mucc nga ba faaw, mucc nga it ci bépp jafe-jafe. Woor moomu nag ba ca gën mooy bi ñu farataal, muy woor weeru koor toujours. Loolu moom ab reegal la. Mbir mu Yàlla bëgg ci jaam bi, lum ca teg ci tuyaaba rek xamal ne bu ca farataalee dara lam cay teg mooy lay ëpp, mooy lay gën a rëy. Woor la cay farata mooy 30 fan, mooy woor weeru koor. Mën naa bañ a mat sax léeg-léeg 30 fan, léeg-léeg mu doon 29, ça dépend ci weer wi. Bu fekkee dafa feeñ ci 29 fan bi, wala bu fekkee dafa matal, loolu moo ciy farata. Yi ci des léeg-léeg mu doon farata, waaye bu doonee farata rek daa fekk nit ki moo def li koy waral. Masalan nit ki def nitër, maanaam ne mu waral naa ci sama kaw woor nangami fan, loolu moom la ñuy tuddee nitër. Booba lam nitër day doon loo xam ne farata la ci kawam, wala boog yenn mu def yenn yi nga xam ne boo ko defee danga ciy war a woor wala yu mel noonu. Waaye gi nga xam ne moom farata la ci bépp jëmm, kooku mooy weeru koor. Moom nag ci ponki lislaam yi la bokk. Ponk mooy keno, mooy poto yi nga xam ne moo téye lislaam. Ponki lislaam yi juróom la. Wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, loolu mooy wéetal Yàlla. Julli moo ci topp, julli juróomi, woor weeru koor, azaka, aj Màkka, yooyu mooy ponki lislaam yi.
Kon tuyaabaam day gën a feddaliku. Woor weeru koor tuyaabaam mu gën a rëy. Ñàkk a def ga nag day daal di doy waar. Bu dee ne da ko tàyyee la def, ah kooku de boobu bàkkaar rëy na rëyaay goo xam ne Yàlla rek ko xam. Bu dee ne nag daf koo weddi, kooku musiba la. Bokk na ci li ñëw ci woor weeru koor ci ay ngëneel, moo di ne day tax nit ki ragal Yàlla. Suñ borom bi ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi gëm day, dañoo farataal ci yéen woor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, ndax ngeen ragal Yàlla. Te ragal Yàlla googu mooy résultat bi nga xam ne ku ko am daa di dugg àjjana. Kon koor ragal Yàlla googu la lay jox. Ñaareel ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku woor weeru koor te fekk ngëm Yàlla ak sàkku tuyaaba moo tax nga def ko, dañ lay jéggal li jiitu ci say bàkkaar. Ku taxawee laylatul qadr it, mooy julli ko guddi te fekk ngëm Yàlla ak sàkku tuyaaba moo tax nga def ko, dañ lay jéggal li jiitu ci say bàkkaar. Laylatul qadr genn guddi la goo xam ne dañ ko lëm ci biir weeru koor, ca fukki fan yu mujj yee lay nekk, du ko génn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne nañ koy dàkk ci fukki fan yu mujj ya. Ca ya tool it ca lay nekk. Yi tool mooy 21, 23, 25, 27, 29, ca lay nekk. Léegi nag ban bis la cay doon, Yàllaa xam, Yàllaa xam. Waaye kuy xool xadis yi nim ñëwee, am na ci xadis yoo xam ne maanaam année ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam day joxe màndarga, màndarga ma feeñ ci guddi sàngam. Xadis yooyu boo ko dee xool da nga yëg ne kon guddi ga day tuxu, da nga yëg ne guddi ga day tuxu. Ndax am na ca année yoo xam ne masalan mandarga ma day feeñ ca 20eelu fan ba ak benn, 20eelu guddi ga ak benn, am ca yoo xam ne 20eelu guddi ga ak juróom-ñaar, ça dépend. Kon dafay tuxu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a wér ci borom xam-xam yi. Li ñuy wax mooy ne guddi gi nekkul ne génn guddi la gu ñu fixé rek goo xam ne toujours, déedéet, day tuxu. Yàllaa xam nag buy tuxu nu muy demee. Kon daal année bu jot bu ñëwee moom, jàppal ne fukki fan yu mujj yi ci weeru koor, guddi gu jot jàppal ne moom laylatul qadar la ba muy jeex. Guddi googu nag boo ci jaamoo Yàlla moo gën nga jaamu Yàlla ci junniy weer yu amul guddi googu. Junniy weer loolu boo ko doon xool mooy tolloog 83 at ak ay weer. Nga jaamu Yàlla ci guddi googu, julli ci, moo gën nga jaamu Yàlla ci 80 at yu amul guddi googu. Kon fukki fan yu mujj yi ci weeru koor bu ñëwee, ku ci ne war naa bàyyiwaat xel, xam ne occasion amatina ci nga gaaw am ak dund goo xam ne day toll ci 80 at ak nangam ci genn guddi. Noo koy defee mooy fexeel ba guddi yooya, fukki fan yu mujj yi ci weeru koor, guddi yooya nga dundal ko. Ci loo koy dundal? Ci julli ak ci jaamu Yàlla. Moo xam da ngay jàng alquran, moo xam jaamu Yàlla gooy taxawe, da ngay ñaan, da ngay sarxe. Waaye julli gi moom mooy ci sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ko daan jeexale. Bu guddi yooyu daan ñëw day julli. Boo mënee jàng alquran it baax na, ak di ñaan ak yooyu. Loolu lu ci am solo la, nit ñi bàyyi ci xel, ndax guddi yooyu kat ñu bari yëguñu ne laylatul qadar ci lañ ko dugal. Nga xam ne mën naa ñëw ba jàll, ñoom ñu nekk ci sàggante goo xam ne ba guddi googa jàll te fekk amuñu ca dara, wala dañ ko fanaane nelaw dara ci guddi gi, juguñ ci ko julli. Kon yow ma bëgg doon xaritu Yàlla, guddi googa bu ñëwee, guddi yooye bu ñëwee, Guddi gu jot jàppal ne keroog la laylatul qadar, rawatina nag bu tolloo guddi gu tool. Waaye ci jamono ji nga xam ne léeg-léeg weer wi ni muy feeñe, nga dégg ñi ni ñii feeñ na, ñeene feeñul, wala ci àdduna bi boo dee xool réew sàngam feeñ le nañ ko, réew sàngam feeñ le wuñ ko. Boo taxawee naan sama réew bii mooy bis yi tool, bii mooy bis yi tool, fekk mën naa doon safaan ba mooy doon bis yi tool. Kon jàppal ne guddi gu jot ca fukk yi rek moom la, nga def ca la nga ca war a def, ba nga xam ne moom buñ ne la woon tay la ci lu leer la nga doon def rek ngay continuer, mënoo caa teg dara, ndax jàppoon nga ne mooma ba pare. Loolu jara bàyyi xel la, ndax masalan mën ngaa nekk fenn, bis bi nga jàpp ne ci la weer wi feeñ, ndekete woote weer wi feeñ na ca démb ga. Kon bis yi nga jàpp ne mooy doon guddi yu tool yi, déedéet, du ko doon. Yaa ngi jàpp ne masalan sa guddig 21, fekk sa guddig 21 mooy guddig 22, ndax fekk weer wi feeñ na lu ko jiitu. Te laylatul qadar moom benn lay doon, maam genn guddi la. Fu muy doone genn guddi nag, moom guddi googa rek lay doon ci àdduna bi yépp, genn guddi lay doon. Kon yow jàppal ne daal guddi yooyee ci fukki fan ya bum ca doon rek, yow jàppal ne moom bis bu set rek moom la ba keroog fukki fan yay jeex. Kon loolu daa bokk ci ngëneelal weeru koor, mooy Yàlla def guddi gu rëy noonu ci biir weeru koor, guddi gu rëy noonu. Donte guddi googu mën naa am danañ ci ñëwaataat ci gën koo leeral ak i ngëneelam, ndax nit ñi man koo màng bu baax a baax a baax. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي